Ayca mbokki internet Thiès Info, Thiès TV, ñëwati nañu yéen ci seen émission bu mag bi di Astuce de femme. Astuce de femme nag, gis ngeen niñ koy defee saa su nekk rek, dañuy dem xooli borom bitig yi nga xamante ne wala sax ñoo xam ne dañuy jaay lépp loo xam ne rek astuce la te jigéen soxla ko, mun koo utiliser pour mën a retenir kii di borom këram. Comme ni ma koy waxee saa su nekk, retenir ne du yomb, mais nag dañuy jéem rek, parce que néegu sëy xeetu baax baax boo gis da cee baax, ndax lépp lu jigéen def rek pour bégal jëkkëram, yaakaar naa ne gars yi nee nañu dagan na. Kon nag wax dëgg Yàlla, jigéen ñi war ngeen a war a xool yenn ruq yi, lu ci mel ni ruq Fallou bi nga xamante ne day jaay ay baax baaxi jigéen. Tey nag ñu ñëw fii rek fas yéene waxtaan ak Fallou, moom it mu présenté leen li nga xamante ne moo di astuce yu mu yor, lépp boo xam ne bu ko jigéen utiliser dina bégal jëkkëram, te mun na am sax mu retenir ko ci kër gi ba buy xooli leneen sax du yomb ci moom. Ay ca Fallou, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ah, ñu ngi lay delloo ziar, di nuyu waa Thiès TV yëpp, di leen ziar, Thiès Info, di leen jaay, di leen ziar, di ñaan Yàlla ñu dugg ci bisimilah maram mu jeex alhamdulilah rabil alamin.
Ayca Fallou, tey nag ñu ñëw fii rek ci sa boutique bi, nga fas yéene woon astuce yi nga yor yi nga xamante ne jigéen ñi dañuy faral di ko soxla pour di ko jëfandikoo, di mën a neexal seeni sëy. Ayca Fallou, ñu bëggoon rek nga daal ñuy woon xeetu astuce yi nga fi yor, Fallou.
Waaw, xam nga, comme jigéen ñi dafa bëri ñoo xam ne dañuy am complexe. Comme léegi dañuy ñëw bëgg jënd benn affaire, bu ñëwee fekk la ngay jaay comme ay diw wala ay parfum, léegi ñu am complexe pour laaj la liñ bëgg. Xam nga la wax moo tax nag ñu programmer leen benn ruq boo xam ne dañ ko assainir, jël bagage yi nga xam ne secret de femme yi nga xam ne femmes yi dañ koy soxla, léegi ñu beral leen ko fii, nga xam ne ko soxla boo ñëwee, loo am complexe am complexe, dañuy ñëw fii ci sutura comme ni ñu toogee nii mën a yow, ñu présenté la yi nga soxla, aussi jox la ay conseils yi nga xam ne moom lañ yaakaar daal buñ la ko joxee dana am njariñ ci yow, aussi am ko ci sa sëy. Léegi aussi moo tax ñu aménagé ruq bi. Wax dëgg Yàlla, lépp loo xam ne luy bégal góor la, même aussi luy bégal jigéen aussi, waaw, moom mi ngi fii moom. Wax dëgg Yàlla, bagage yëpp macha Allah disponible na fi moom.
Ayca Fallou, léegi da nga koy daal di woon jigéen ñi rek à travers Thiès Info, ñu mun ko xool, comme ça buñ dee ñëw ñuy gën a yokku di ñëw.
Xam nga sëy, maanaam plaisir dafa maanaam presque mooy màggal relation, ndax jigéen moom Yàlla bindee na ko noo xam ne boo xasee ba àgg si moom rek da nga si am plaisir. Mais nag maanaam plaisir bi mi ngi si niñ lay tegale plat bi. Xam nga la wax.
Maanaam l'appétit vient en mangeant.
Oui, gis nga, mën nga dem resto jënd fa benn plat de ceeb, ñu jaayee la ko 5000, mais ci cadre bi ñu la koy joxe day tax mu jaral la loolu. Léegi aussi loolu day feeñ si biir nekk, ndax jigéen moom, jigéen ñëpp a yam, koo dem ba si moom rek da nga si am plaisir. Mais nag avant loolu, foofu la jigéen ñi mënante. Waaw, maanaam préparation bi nga xam ne foofu la ñuy préparer pour ñëw jox la seen bopp. Léegi nag yow, foofu la jigéen di capable pour raw moromam. Te aussi dañ naan loxo loxo kese mënut a sang jësit. Maanaam il faut jigéen loo bëri bëri ay clé, aussi il faut nga jéem a am ay bagages yoo xam ne moom ngay mën a téye sa jëkkër. Góor moom mooy loolu, waaye nag mën nga am le minimum yi nga xam ne boog maanaam du rëcc rek ñu jommal ko. Waaw, maanaam war nga di ko jommal si biir kër gi, jommal yoo xam ne du gaaw a jommi daal, waaw.
Fallou, pour ñu jommal leen, léegi yow won ñu bagage yi nga xamante ne suñ ko utiliser dinañu mën a jommal borom kër yi.
Waaw, xam nga jigéen danaa wax dara, gis nga, maanaam plaisir rapport sexuel ñaar mooy problème bi pour nit ki du am plaisir, muy si góor ki aussi ku jigéen ki. Am na ñoo xam ne seen plaisir la moo tax duñu am plaisir ci bu ñu am rapport. Am na ñoo xam ne dañuy xat ba ëpp aussi, am na ñoo xam ne dañuy yaatu ba ëpp. Boo xatee ba ëpp, booy am plaisir day metti. Aussi bu fekkee da ngaa yaatu ba ëpp aussi, booy am plaisir du neex si yow, aussi du neex si ku góor gi. Aussi ku góor gi sax peut-être ne mën na yaatu, nga am position booy sëy ak moom, peut-être yaatu bi du feeñ, mais am na nag nit ni muy yaatoo ngay sëy ak moom, maanaam doo am benn plaisir ci li ngay def ak moom, te aussi moom du ko am. Mën na di tricher nii nga yaakaar ne mi ngi am plaisir, fekk na amu ko. Aussi yow it ngay mën nga di tricher pour moom yaakaar ne yow yaa ngi am plaisir, fekk ne amoo plaisir. Te nag yoo ci gis lu nekk léegi presque yu ci bëri mi ngi am ay solution yoo xam ne ay produits naturels la yoo xam ne dañ koy composé. Am na yoo xam ne sax ay produits kii la yoo xam ne artificiel la yoo xam ne dañ koy composé pour nga xam ne da nga si mën a defar sa bopp ba nga xam ne maanaam boo bëgg, boo yaatoo bëgg a xat, am na nooy def. Aussi boo xatee bëgg a yaatu, am na nooy def.
Aca Fallou, won ñu loolu ñu gis.
Waaw, am na bii nii, bii moom la lay wax boule brésilienne bi. Bii Brésil, boule brésilienne la tudd. Waaw, bii nii Brésil lay jógee.
Benn boule la boo xam ne comme par exemple ñi nga xam ne dañoo yaatu trop te bëgg a xataat, bii la ñuy utiliser. Da nga koy dugal si ndox ba mu tàng, ndox bu tàng rek, dugal ko si sa kanam ba mu am 5 minutes, ba mu am 5, 15 minutes, 15 secondes, 15 secondes nga génne ko. Deux fois par jour. 6 jours nga koy tegalante di ko def. Si biir 6 jours, ci biir 6 jours yi nag doo ci am rapport sexuel. Même bu 6 jours yi paree, da ngay collé ba mel ne koo xam ne mosoo am rapport. Waaw, bii moom, bii mooy boule brésilienne. Même sax bu la neexee craie bi, bu la neexee mën nga dem si internet bi nga tapé ko, nga xool ko. Waaw, craie moom la ñuy wax craie brésilienne bi. Waaw, nii lay mel, nii nga ko utiliser. Comme am na ñoo xam ne dañuy am doom ba pare yaatu, am na aussi ñoo xam ne naturellement noonu lañ bindoo, dañuy yaatu. Léegi nag yow bu fekkee da nga am doom ba pare yaatu ubbeeku, bu ko defee mën nga ko jël, da ngay nuggal ndox ba mu nugg rek, nga sëpp ko ci biir ndox ba nugg bi, dugal ko ci sa biir sexe ba mu am 15 secondes, nga génne ko, def ko deux fois par jour. Boo ko tegalee deux fois par jour ba mu am 6 jours, da ngay mel si ne comme mësul am rapport. Am na aussi beneen bu ñuy wax yoni. Waaw, yoni moo nekk nii. Yoni aussi benn produit la boo xam dañ koy liggéey comme genre, am na beneen bi nekk fi. Bi Inde lay jógee. Non, kii lañ koy liggéeyee, kuraay. Xam nga li ñuy wax kuraay mooy liy jóge ci wëttéen. Moom lañ koy liggéeyee. Gis nga bul bii nii, ay produits bio yu baree bari moom lañ jaxase fii ci biir, 15 bio yu bokkul. Lii da nga koy dugal ci sa biir sexe, téye ci câble bi nii, boo ko dugalee si biir, bàyyi ko si ba mu am 15 minutes, nga xëcc ko mu génn. Maanaam lépp lu nekkoon si biir sexe, lu mel ne ay déchets wala ay ñi nga xam ne seen sexe yi day tooy dina tax, lépp da koy nettoyer. Deux fois nga koy def par jour. Waaw, ba boo ko defee tey aussi, jëlal 2 jours defaat ko. Aussi waaw, noonu la amee njëriñ. Maanaam dafa bëri ay kii, boo xoolee sax ci notice bi la koy kii, am na ay 15 ferñeent yoo xam ne moom lañ koy composé. Moom aussi noonu la efficace pour ñi nga xam ne dañoo yaatu aussi bëgg a fermer waat. Am na nag ñoo xam ne comme par exemple xat moo leen sonal. Am na bii ñi nga xam ne sa dañoo xat ba nga xam ne bu ñuy am rapport chaque jour day métti. Waaw, lii c'est lubrifiant la. Bii noonu la grave moom it pour bu fekkee comme koo xam ne dafa, waaw, dafa xat.
Moom nga utiliser nooy na de quand même.
Gis nga. Maanaam boo ko tegee ci bunt bi moom day jàppale affaire yi pour mu gaaw a, day jàppale bagage pour mu gaaw a dugg quoi. Waaye nag macha Allah, bii moom même aussi xale yi nga xam dañ leen di door a maye, ñuy door a kii wala yu mel noonu.
Dugg ci néegu sëy.
Ok, bii dafay baax si ñoom aussi. Dafa am yeneen affaire yu muy def, yeneen affaire. Waaw, non, non, du question faj sax, waaye ay fol rek, ay jeu. Waaw, gisoo gant bii nii, gant bii nii bu la neexee nii nga koy def, xale jigéen ñi nii lañ koy def. Gisoo boo solee gant bii nii.
Gant bi dafa xew.
Waaw, gant bi moom temps yi wax dëgg Yàlla mi ngi toj dëkk bi. Ku ko ñamalul sa jëkkër ba mu génn ñu ñamal ko ko, ñàkk nga ko temps yi moom.
Kon nag wuti leen gant bi, dégg ngeen li Fallou wax.
Waaw, ku ko ñamalul sa jëkkër ba mu génn ñu ñamal ko ko ci àll bi, ñàkk nga ko. Xoolal nii rek ngay def, gis nga maanaam biir gi nii boo ci toqalee gel lubrifiant bi, boo téyee sexe bu góor gi, boo ko defee massage, laa ilaha illallah, macha Allah bii.
Kon nag xale yi wuti leen.
Waaw.
Ñëw leen ci Fallou gaaw.
Gel lubrifiant nga koy booleel. Aussi am na ñoo xam dañ koy booleeg huile de massage. Même sax bu fekkee yooyu yëpp yomb la. Waaw, bu fekkee yooyu yëpp yomb la, même karité naturel mën na si dem. Mën nga jël karité rek nga def ko fii ba mu kii, nga téye sexe bu ku góor gi. Nii nga koy def, boo ko maasee rek moom day mel si ni comme day am rapport. Gisoo ni mu mel nii, gisoo. Waaw, macha Allah, dafa kii te aussi affaire bi dafa kii. Aussi am na ñoo xam dañ koy utiliser comme jigéen ñi nga xam ne aussi bu ñu am rapport duñ gaaw a, te xam am na ñoo xam ne seen sexe du gaaw a tooy. Comme mën nañoo nekk ci góor mu nekk seen kaw lu yàgg te seen sexe day fendi. Léegi nag bii am na ñoo xam ne aussi dañ koy jël comme ku góor mën na ko utiliser comme jigéen. Ku góor ki aussi mën na ci def sa lubrifiant aussi di ko def ci diggante sexe ku jigéen ki. Bu ko defee aussi daf koy moyloo pour sexe bi tooy, nga xam ne buy am rapport day am na ñoo xam ne mën nañoo am rapport lu yàgg ay 200, 300, ñooy la man maa ngi sama sëy sama jëkkër te mosuma daanu. Da ngay gis soo xam ne day ñëw fii ne la man mas na maa sëy sama jëkkër 200 ngi nii, man mosuma daanu. Yu mel noonu, maanaam dafa am ñoo xam ne góor ñoo xam aussi dañuy yàkkamti gaaw dem ci seen soxna te fekk ne aussi sexe am tooyul. Maanaam góor loo yàkkamti yàkkamti sa soxna, mën nga foog moom Xam nga li ma la wax, ba nga sentir ne sexe am tooy na, nga door a dem si moom. Si loolu lay mën a amee plaisir, mooy boo tëbee rek dem si moom, du am plaisir ci rapport bi. Waaye léegi nag yii nag dafa bokk si aussi yii lay jàppale.
Day faciliter la tâche.
Waaw, te aussi day tax jigéen ji gaaw a moyo.
Mais est-ce que tamit góor ñi tamit ñoom, xam nga astuce de femme la ñu wax, mais ñoom it il faut que Fallou nga wax leen secret yoo xam ne ñoom it dañuy bégal jigéen ñi, parce que duñu yaakaar ne jigéen ñi rek ñoo leen war a bégal.
Wax naa la ne la bii nii pour loolu la. Bii nii pour góor it mën na ko utiliser comme jigéen aussi. Am na bii la ñuy wax lipo bi. Waaw, gis nga ni muy vivre nii. Aussi am na góor ñoo xam ne aussi buñ sëyee benn yoon rek, buñ daanoo, waaw, sexe ku góor ki rek day jógaat. Waaw, léegi nag non, ankay dafa am contact. Gisoo nii ngay def mu contact, après nag nga teg. Léegi nag bu fekkee sexe ku góor ki bu daanoo, pour mu amaat, pour mu jógaat day difficile. Waaw, léegi moom bu daanoo rek, après da nga koy jël, boo ko defee nii ci sexe bi rek day jógaat. Aussi góor mën na ko utiliser ci jigéen, mooy ñi nga xam ne seen sexe yi day fend, duñ gaaw a mooy. Waaw, mën nga koo teg ci buntu sexe ku jigéen ki, boo ko ci ñaasee ay quelques minutes rek, da ngay sentir jigéen gi day commencer di siiyu, après affaire day tooy. Waaw, léegi nag ci loolu nag aussi nag ci condition yooyu, boo ci amee moom rapport, day yëg plaisir bi. Waaw, maanaam waaw, bii moom macha Allah, temps yi xale jigéen ñi ñu ngi ciy def bagage moom. Waaw.
Ñu ngi ñëw di jënd si.
Dëgg Yàlla, ñu ngi ciy def bagage bu baax.
Mbaadu moom nga gën a jaay ci marché bi?
Bokk na si yi gën a kii. Waaw, aussi góor it léeg-léeg mu nekk si condition yoo xam ne, xam nga nit ñi liggéey bi metti na, te aussi am na ñoo xam ne dañuy xëy door waar soo ba ngoon wàcc, dootuñu am benn jot wala ñu maanaam dootuñu am benn njëriñ ndax sonn. Appareil bi aussi noonu la efficace pour loolu. Xam nga massage, dañ lay wax deux massage moo am: professionnel ak amateur. Professionnel moo mën a massé nit ci loxoom, ndax da koy jàng xam côté bu nekk nan la ko war a jëmale ci loxoom. Léegi nag yow mi nga xam ne defoo formation massage, léegi appareil yi nga mën a utiliser pour def massage ci nit. Waaye yow mënoo ne defoo formation massage ngay def massage ci loxo ci nit, du ko jariñ dara. Léegi nag bii loolu mooy rôle am. Waaw, léegi nag huile bi lay àndal. Boo jëlee huile bi nga toxal ko si yaram bi, ginnaaw, kanam yëpp. Après nag boo paree nag, appareil bi ngay jël di ko dawal si yaram bi nii, roue yi nii day képp der bi si biir. Waaw, gisoo nii ngay def nii. Waaw, waaye maanaam aussi moom boo ko dawalee si yaram bi, bépp coono bu nekkoon ci moom. Waaw. Aussi boo ko comme par exemple première fois nit boo ko dee massage ci yenn, comme waxuma la nga massé ko pour bëgg bàyyi mu nelaw de, comme yow nga am envie si moom te moom amul benn envie pour nelaw. Bu defee noonu, boo ko defee les massage pare, day tourné waat jaaxaan, nga def massage ci dënn bi. Boo paree aussi lii da nga koy massé ba agsi ci naq bi. Waaw, en général bala ngaa agsi foofu moom day yeewu. Waaw.
Kon bii provocateur la.
Bii day provoqué. Léegi nag moom bu ko defee nag moom lu mu yambare yambare ak lu mu bëgg bëgg a nelaw, dana jóg. Waaw, dana jóg.
Ah, kon bii am na solo de. Gars yi sonnee tayel di wuti leen roue bi de, da leen yee de.
Am na bii aussi. Bii moom day renforcer augmentation plaisir ci ku góor ak ku jigéen. Tàngal la, Inde lay jógee. Tàngal bi da nga koy teppi nii, da ngay màcc jox ko mu màcc. Waaw, bu ngeen ko màccee, waaw, instant bu ngeen koy dee màcc, balaa moo jeex yéen ñaar ñëpp da ngeen di am envie. Waaw, dañ ko liggéeyee noonu, noonu la. Maanaam kii la, déclencheur la. Tàngal bi déclencheur la maanaam. Waaw, day yee envie. Instant bu ngeen tëddee, yow nga am envie, moom amu ko, mën nga ko génne. Boo màccee jox ko mu màcc, quelque temps rek nga gis mu jóg. Waaw, bii aussi tàngal bi it day dimbale. Waaw, day joxe envie ci kii aussi.
Kon nag wari leen tàngal bi ci Fallou la de, mi ngi nii.
Am na bii. Bii moom la ñuy wax plume magique.
Plume magique.
Waaw, bic la, mais bic bi chocolat menthe moo ci nekk. Waaw, léegi nag bic bi yow góor da koy utiliser comme jigéen. Mën nga tiim sa yaramu jëkkër, nga dessiné ci loola neex. Ba pare nga dessiné avion wala nga dessiné picc wala nag. Boo pare nag da ngay jël sa temps di ko mar. Waaw, chocolat menthe la. Aussi it ku góor mën na ko defal jigéen, aussi mën na ko def ci sexam aussi. Maanaam lii nii pour instant bi ngay kii ak moom mën nga ko utiliser. Waaw, moom la ñuy wax plume magique. Bii aussi dafa am ay saveurs yu bari. Am na fraise, waaw, am na menthe, bii chocolat la. Waaw, ay kii yu bari la am. Waaw, bii jigéen da ko utiliser aussi. Waaw, bii moom macha Allah moom it. Waaw, bii moom fo la moom. Instant bi ngay toog sa jëkkër nii, mën nga ko jël di ko dessiner ci yaramam. Boo paree aussi da nga koy mar.
Waaw, aussi nag kenn du ko raxas, kenn du ko fomp, dañ koy mar. Waaw.
Ok, kon leer na, kenn du ko raxas, kenn du ko fomp, dañ koy mar. Dégg ngeen Fallou.
Waaw, bii dañ koy mar, waaw.
Aïcha.
Am na bii. Bii aussi beneen façon chocolat la. Bii aussi góor mën na ko def jigéen ci sexam. Mën nga koo tiim nii, def ko ci biir sexe ku jigéen ki nii aussi, tiim ko. Waaw, aussi mën nga koo defal ku góor aussi ci sexam. Comme boo ko bëggee ipongaar yi moom, mën nga jël bii. Waaw, boo ko bëggee.
Ipongaari mooy la?
Ah, ipongaar yi, microcentral, xam nga ko.
Kon baax na.
Comme ni nga téye microcentral.
Téye micro bi nii daal.
Waaw, léegi boo bëggee ipongaar yi, léegi noonu ngay def. Waaw, boo paree moom la ñuy wax ipongaar yi.
Ey Fallou.
Am na bii aussi. Xam nga nit du nekk tout le temps yaa ngi nekk en forme. Am na instant yoo xam ne nekkoo en forme. Aussi am na instant yoo xam ne yaa ngi nekk di indisposé, wala nga am doom, wala toog 2 mois, 3 mois. Léegi bii la xale yi jigéen ñi utiliser, moom la ñuy wax Oftenga.
Mais moom dafa bëri ay couleur ak façon.
Ay bëri na façon, bëri na couleur, mais yëpp boo si am baax na. Waaw, moom yëpp a neex moom. Waaw, bii moom macha Allah. Moom ngay jël comme nii sexe bi nii, da nga koy jël nga sol ko ci sexe.
Cey cey loolu. Waaw Fallou, lii tamit yéeme na.
Avant nga koy sol ci sexe bi nag, da nga ciy def huile de massage.
Huile de massage.
Lubrifiant, même karité mën na ko. Après nag nga door a jël Oftenga bi comme nii.
Comme bii ëpp bu ñu dajj la ba.
Waaw, bii échantillon la.
Échantillon, ok.
Comme nii ngay def. Léegi nag bu amee gel ci biir, boo defee nii rek day dem. Après nag ci ngay téye sa loxo nag di ko def massage nii. Waaye boo ko defee leen nit comme si ni mi ngi am rapport. Am na ñoo xam sax dañuy wax ne loolu moo leen dàqal.
Parce que ëpp bi mooy remplacer.
Waaw, te aussi forme bi ci biir dañ ko liggéeyee comme ni sexe di mel. Dugal sa baaraam ci biir nga xool. Gis nga comme ni sexe bi mel ci biir yëpp lay am. Waaw, te aussi dafa am boo xam ne dafa xat, am aussi boo xam ne dañ ko ubbi pour mu yaatu, pour comme sans départ ci sexe.
Taille bi mu yor.
Aussi ku jigéen mën na kepp tànkam, ku góor ki sol ko nii, bu ko defee di jouer ak moom ci diggante ñaari tànkam, comme si day mel ni day am rapport. Aussi am na ñoo xam ne ci seen ween lañ koy def. Waaw, dañuy kepp seen ween dugal ko si biir. Léegi yow ku góor ki mën na di dugal fii sexe am, day mel ni si ni comme mi ngi am rapport ak yow to instant yi nga xam ne mënoo am rapport quoi.
Ça dina ko mën a permettre dina am li mu bëgg te du ko wuti feneen.
Macha Allah, bii xam nga jigéen da ngay gis koo xam ne mën na téye jëkkëram si diggante bi muy nekk seet, waaye bu demee ba commencé am doom rek bàyyeeku benn 3 mois wala 4 mois, te fekk na sa jëkkër comme par exemple même bu xamuloon dara sax am na lu mu xam. Léegi nga toog yeneen 2 mois wala 3 mois, léegi diggante boobu xale góor gi mën na génn dem di wut kii. Waaye nag instant bu fekkee yaa ngi garde yu mel nii, day tax li mu waroon a am peut-être sax mu ciy sentir loo xam ne sax doonu ko woon sentir ci instant bi muy am ak yow rapport. Moo tax yu mel nii aussi dafa am solo ci jigéen ñi.
Ay arsenal yu baax.
Waaw, ndax sax chaque un mois presque nga nekk ci état boo xam ne mënoo am rapport. Léegi nag instant boobu mën nga koo jël di ko utiliser. Waaw, bu ko defee nag nga xam ne dana tax ne moom loolu du ko soxla bay génn di ko wëri wala yu mel noonu. Waaw, aussi bii nii bii baneen la, bii jaaro la. Jaaro bi moom la ñuy wax jaaro bi comme genre lipo bi ma la wonoon léegi. Gis nga. Gis nga day vibrer. Léegi aussi mooy ñi nga xam ne góor ñi nga xam ne ay pousse tàkk la ñuy doon. Am na ñoo xam ne.
Pousse tàkk mooy la?
Am na ñoo xam ne pour ñu jóg problème la. Wala ñoo jóg day il faut day.
Il faut day yàgg.
Leen di jàppale. Waaw, léegi nag ñooñu lii da koy laaj. Léegi lii da nga koy écarter, solal ko ci sexe bi. Boo ko taalee rek, bu affaire bi vibré rek, day yëkkati sidit yi. Après day lu mu yambare yambare moom.
Seen moteur balaa sauvé faaw ñu pousse.
Waaw, dañ leen di pousse. Waaw, bii moom pour loolu la. Bii aussi ba waaw, jaaro la. Waaw, ndax ñëpp yamuñ quoi. Am na ñoo xam ne noonu lañ bindoo quoi, maanaam pour ñu jóg day. Ah, bii moom macha Allah. Ñun fii mooy que Sëñ Fall, ñun du nekkuñ ci def yi nga xam ne nit ñi dañ koy def ba pare. Ñun dañuy dugg fii, ku ñëw ñëw téye la, laaj la yow lan nga soxla.
Ruq bi ruq.
Waaw, te aussi nekkul ne nit it day ñëw rek nga yëkkati dara jox ko. Est-ce que war nga xam poser ko question, xam kii lan la manqué. Waaw, ndax ku xat boo yëkkatee lubrifiant jox ko da nga koy rey. Ku yaatu aussi boo yëkkatee craie jox ko da nga koy rey. Maanaam nit ki da nga koy poser question, xam lan moo tax kii amul ra.
Yéen daal yéenay docteuru jeeg.
Jeex na, jeex na. Aussi nag expérience bi nga am aussi, chaque jour yaa ngi waxtaan ak ay nit di leen laaj, di waxtaan ak ñu lay poser ay question. Boo ci xamul dara aussi nga am sa am naa sama xarit yoo xam ne ay gynécologue lañ, ñenn ñi ay kii, dama leen di woo léeg-léeg di leen poser ay question. Boo ma tontee aussi ma wala léeg sax dama lay envoyé vocal, nga tontu ma, ma transféré ko ki ma ko laajoon, ne ko léegi lii nee na léegi lii la. Waaw, ndax am na ñoo xam ne aussi Dañuy am jàngoro, waaye kun miinul dëgg-dëgg wala kun jaxasoowul, dañ lay rus a wax seen waaw.
Surtout ci wàllu sexe, jigéen ñi dañ koy rus a wax.
Waaw, léegi nag boo wooyee nit benn bis, nga wéet ak moom fi, nga waxtaan ak moom rek, da lay ñemee. Bu ëllëgee dafay am fitu di la laaj: "Man de damaa gis lii, damaa gis lii." Bu ko defee yow, bu fekkee loo xam ne yow maîtriser woo ko, am na ñoo xam ne boo leen ko envoyé, mën nañ la tontu ne la lii ak lii la. Bu ko defee nag aussi nga expliquer ko. Am na ñoo xam ne sax dama leen di orienté ci gynécologue, waaw, pour affaire yi. Am na ñoo xam ne aussi dañuy laaj psychologue. Waaw, yooyu yëpp, waaw. Am na ñoo xam ne Waaw, seen plaisir du ñëw.
ñu mën a def yéen.
Waaw, waaye nag yooyu ñun yum si mënti doon, dañ si waxtaan ak yow di la kii. Am na bii aussi, bii moom la ñuy wax boule brésilienne bi. Waaw, bii bu waaw, bii craie brésilienne la, bii boule bii da nga koy dugal ci frigidaire ba mu congelé, nga jël ko dugal ko ci sa biir sexe. Boo ko dugalee si biir sexe, bu ci seeyee da ciy am 3 jours. 3 jours yooyu booy am rapport day neex. Waaw, bii day neexal rapport.
Mais amul effet secondaire?
Non, brésilien bii Brésil lay jógee. Produit bu baax la, menthe la, brise de mer ak fraise. Waaw, menthe la ak brise.
Teg ba mu congelé.
Waaw, nga dugal ko ci sa biir sexe, bàyyi ko mu seey ci biir. Léegi bu ci seeyee da ciy am 3 jours yoo xam ne instant bu nit ki amee yow rapport day sentir sawar. Aussi day ñagas ci biir gi, day am ay affaires yu si nekk yoo xam day ñagas. Moom pour neexal rapport moom, waaw, bii moo ko tax a jóg. Am na bii aussi, bii leen di wax jasab. Bii mooy karité bi. Karité bi moom mooy ñi nga xam ne seen sexe yi day ndaw, muy góor wala jigéen. Bii aussi da nga koy def massage ci sa sexe. Boo ko ci defee massage deux fois par jour, te produit bio naturel lañ ko liggéeyee. Ak pila fenugrec karité. Waaw, boo ko def massage ci sa sexe di xëpp ndox bu sedd, macha Allah.
Xaw ma am ndox mu.
Waaw, am na ñoo xam ne mooy loolu, seen sexe day ndaw, muy jigéen muy góor. Waaye boo même góor ñi def sport dañ koy utiliser seen dënn pour ñu am dënn. Waaw, bii aussi pour kii la, maanaam massage la boo xam ne kii la.
Ay ca Fallou, ban mooy tëj émission bi? Daa mel ne suñ temps bi jeex na. Mbaa du bagage yi des daa bëri.
Am na bii leen di wax massage scandale. Bi Paris lay jógee. Bii sondel la, mais massage la. Da nga koy taal mu tàkk, liquide bi sottee ko ci sondel bi, moom ngay toqal si yaramu nit ki. Même nag si ñu amul plaisir la.
Ñi nga xam ne duñu gaaw a yëg.
Waaw, bii pour loolu la. Aussi massage ci naq la nga koy def. Mën nga koo def massage ci naq. Am na ñoo xam ne aussi mën nañ di am rapport, bu ñu demee ba sentir ne seen plaisir mi ngi waaj a ñëw, muy mel ne luy arriéraat. Bii nag day tax day faciliter seen kii, seen rayon yi ba nga xam ne maanaam boo dee am rapport pour mu am plaisir day kii.
Parce que yooyu yëpp ay mbóot la ci biir.
Bii moom carte mariage la. Bii da ngay baat rek carte. Waaw, léegi nag boo paree nga ne ko tànnal. Léegi da nga naan ko jëlal benn, chéri, jëlal benn. Waaw, léegi loolu léegi lu mu jël loolu ngeen di def. Waaw, fi ñu toll nii bu nekkoon ah, léegi nag da ngeen koy léegi loolu tax jeu am solo.
Ok.
Ndax bu fekkee assuré ngeen ne kenn ku nekk li nga wax da nga ko def. Léegi nag yow bu loolu génnee, forcément loolu ngay def. Waaw, aussi même bu jee ku jigéen ki, moo tax position yu bari lay am. Gisoo yëpp ay position la. Waaw, léegi nag yéen jour boobu yéen da ngeen koy kii. Man aussi comme lii carte la, dafa am norme carte yëpp. Aussi bu la neexee mën ngeen carte, ku dàq tànn position bu ko neex. Waaw, ñaari position maanaam.
Su kaw bu ngeen ko.
Waaw, bu ngeen ko mënee, waaw. Aussi nag comme li nga doon wax léegi naan góor dafa am.
Ay cum Fallou, da ngaa wutal góor ñi sax ay astuce.
Waaw, bii góor nuisette góor la. Nekkul ne góor rek, jigéen rek moo war a am.
Moo war a am astuce.
Waaw, gisoo.
Baabu yàgg duñ def astuce des hommes.
Ah, gis nga mi ngi nii. Waaw, caleçon lay doon ak seulement. Ensemble la.
Ok.
Drap bi moo nekk nii.
Bii tamit pour góor ñi.
Waaw, bii drap bi lii maanaam ensemble la, dafa am nuisette góor ak jigéen ak drap. Maanaam nga xam ne jour boobu moom amul du ma sol nuisette. Boo xasee ba lal, kenn ku nekk day sol bosam, ngeen lal drap bi. Waaw, ngeen lal seen drap. Waaw, mi ngi nii.
Ngeen sol du jigéen ñi rek a war a sol de, gis ngeen. Ah, Fallou wutal na góor ñi solution. Góor dafa war a jonge nag, franchement.
Aussi becco. Waaw, xam nga man dama leen nettali benn anecdote. Dama am sama benn cliente da doon def lune de miel, ma jaay ko ay nuisette yëpp, mu dem ba Mbour, tourné waat ci fajar gi, ñëw ne ma sama jëkkër nee na ma demal nga wut becco.
Parce que am na góor yoo xam ne becco rek.
Moom nee na bi mu nekkee xale da doon rêvé ñu takkal ko becco quoi.
Gisoo? Waaw, macha Allah, yi ay nouveau, ay sunu créateur yi, sunu création yu bees la. Ñu dañuy imaginer benn imagination, defarlu ko. Waaw, bisoo bii comme genre motif yi, mën nga gis ay motif Béthio, mais pour nga gisaat yu mel nii moom, waaw, gisoo.
Ah, yéen a koy imaginer.
Ñun ñoo koy Créer ko, dessiné ko, jox ko kenn mu defaral ñu ko.
créer ko.
Waaw, gisoo.
Fii ñuy rêvé ñu takkal leen Béthio, ñëw leen fii.
Waaw, moom ku ñëw moom, boo ñëwee li nga amoon ci produit bëgg Béthio lépp, incha Allah dana saafaraw.
Ayca, mi ngi noonu. Ayca Fallou, boo tëjee émission bi nag, temps bi jeex na tàkk de.
Di leen wax ne leen bagage yi mi ngi fi, te aussi bëri na yoo xam ne nekkul na yëpp ngay mën a expliquer, waaye bagage yi moom, wax dëgg Yàlla, disponible na. Waaw, moom ku fi ñëw, même paan yi mi ngi nii, paan pédicure yi. Waaw, paan pédicure yi da ngay tàngal ba mu tàng, nga del sa tànk dugal, sa tànk jëkkër dugal si biir, ndax am na ñoo xam ne aussi.
Ok, paan bi da nga koy jaay wala nit ki day?
Dañ koy jaay, dañ koy jaay. Paan stock yi moo nekk nii yëpp ay paan la, maanaam dañ koy jaay. Bu client bi ñëwee, mën nañ ko jox paan bi. Bu ko defee day dem taal ba mu tàng, nga jël sa gel dugal si biir. Bu ko defee jël sa tànk jëkkër dugal ko si biir. Instant aussi première fois dafay jël tànkam mu koy frotter si biir. Après yooyu day rek day yee rien yi nekk si kiyam yëpp. Waaw, bu ko defee coono yi mu amoon ak yëpp day dañ. Waaw, moom it aussi macha Allah, kii paan bu efficace.
Ayca, mi ngi noonu. Fallou, génneel benn rek ñu tëjee ko émission bi, temps bi jeex.
Bi mooy Madroussa. Madroussa moom dama leen di wax kenn ku nekk na dem ci internet bi mu xool lan mooy Madroussa. Waaw, lii lan mooy.
Fallou, wax ñu luy Madroussa.
Madroussa, comme li ma la doon expliqué léegi, dafa am jigéen ñoo xam ne Yàlla daf leen a bindee noonu, maanaam seen sexe day fendi, day wow. Am na ñoo xam sax dañuy dem ba dañuy am problème mu seen sexe di xaw a mel ne luy fet, ndax lan mooy problème bi? Day wow. Léegi nag bii nii da nga koy naan, da nga koy màcc nii, naan lu tàng. Boo ko dee def, daf lay moyloo, day tax sa sexe bu nit téye sa cuus rek, sa sexe day tooy. Waaw, léegi nag ci instant boobu nag ci ngay mën a am rapport, di am plaisir. Waaye nag tant que yaa ngi am plaisir te sa sexe di fend rek, doo am plaisir. Mën nga triser nii comme nii, waaye góor wurul dem ci jigéen mukk te demul ba nga xam ne yëgul ne dafa am kii na sexe am tooy na. Waaw.
Ayca Fallou, mu nekk lu am solo, macha Allah. Xam naa ne sax bagage yi des bëri na, mais nag temps bi moo jeex. Waaye nag bu ngeen ko bëggee xam, da ngeen di ñëw fii ci Fallou, mu génnal leen yenn xeetu mbóot yi, ndax gis ngeen yi mu fi génne yëpp yu am solo la. Yii yëpp xeetu baax baax la, mais temps bi moo xat. Fallou, dañ lay jox rek nga daal di tàggatoo ak mbokki internet Thiès Info yi.
Waaw, xam nga jigéen ak góor dafa am lu Cheikh Ibrahima mos a wax, daan ne nit bu fekkee dafa sëy ku nekkul soxnaam, mu ne nu mu sangoo setut. Mu ne nag bu fekkee ki nga sëyal sa soxna la, noo sangoo set na. Waaw, maanaam sa soxna, yéen ñaar da ngeen war a kii seen biir kër, fexe mu neex, ndax nit boo xasee ba financé ci moom xaalis indi ko, yéen ñaar buru leen a tëju bu noppi di xaw a kii, kenn ku nekk war na kii. Aussi jigéen warul rëy, war nga li nga xamul nga génn di ko laaj. Waaw, nga xam ne da nga mën a téye sa jëkkër foo xam ne da nga xam ne yow sa jëkkër jekk nga ko. Te aussi Yàlla daf ñoo bàyyil foofu ne leen nisaakum xarsun lakum, daane faatu xarsukumu anni shiitum. Jigéen ñi seeni tool lan, borom tool kenn du ko wax jaaral fii, yow jaay jaar fu la neex. Xam nga yow islam Non, islam da laa wax sànneekul, defal lu la saf.
Sens interdit.
Léegi nag yow instant bi ngeen nekkee foofu, islam tënku leen, aada tënku leen, diine tënku leen, dara maanaam xel tënku leen, ndax sa jabar nga tëjool ak sa jëkkër nga tëjool, da ngaa war a jonge. Instant boobu boo deful li nga war a def, dootul nekk, maanaam dootul nekk kii quoi, yambar lay doon wala mu nekk faible. Waaw, moo tax.
Mu génn daje xale bu saay saay nga ñaaw.
Loolu mooy faible bi, mooy faible. Te nit nag da ngaa war a mat sa place ba nga xam ne dana la wóor na sa jëkkër bu rëccoon dem fenn it mënu faa gis lu ko jommal. Bu rëccoon it day ñëwaat, ndax dana xam ne lam bàyyi fee dara dara melul ne moom. Waaw, ñi ngi tàggu mbokk Thiès yëpp te leen wax ne leen comme ñun ñi ko baaxoo ci produit cosmétique, fexe ba lépp lu disponible ci monde bi ñu indi ko. Noonu lañ ko defee ci cuuraay, fexe lu disponible ci monde bi lu génn bala moo mat 15 jours dana ñëw fii. Aussi noonu lañ ko defee ci affaire yi, ñi dugg ci internet bi def ay recherche di xool fu dara génn, fu mu mën di doon, danañ ko commandé ci biir 15 jours yi dana disponible fii. Waaw, loolu daal moom lañ defal waa Thiès. Pourtant nag ñi ngi jógee ba Mbour, ñi ngi jógee ba Dakar di ñëw di ko fi wut si. Waaw.
Ayca Fallou, ñu lay jaajëfal bu baax a baax ci produit yu am solo yi nga xam ne moom nga indi ci astuce de femme. Ayca Fallou nag, li mu leen présenté, gis ngeen am na solo lool. Jigéen ñi, ñëw leen fii. Non seulement mi ngi leen di conseil, mais mi ngi woo tamit ay gynécologue di waxtaan ak ñoom ci lépp rek pour jàppale leen ci seen xeetu baax baax. Gis ngeen ay fer yi, xeetu fer yi, maanaam cuuraay, lépp rek loo soxla, astuce boo soxla rek, boo ñëwee ci Fallou di nga ko fekk mu nekk xeetu baax baax. Ayca, li lañ leen indiloon ci astuce de femme, di leen joxaat dig daje rek ci yeneen i numéro astuce de femme. Di nuyu le DG Sey Latir, madame Diouf duñ ko fàtte, ak technicien yëpp, ñu leen di jaajëfal. D'ici là, portez-vous bien, bonne suite de programme. Ayca, bii mooy yóbbal bi, tàngal bi. Ayca Fallou, merci beaucoup.
Tàngal bi nag, am na ñoo xam ne dañuy am jaaro làmmiñ.
Ah, dugal ko si.
Am na ñoo xam ne nag seen jabar mënu koo def wala bëgg ko wala yooyu. Léeg-léeg dañ leen a defal tàngal boo xam ne jaaro làmmiñ.
Daa am jaaro làmmiñ. Ok, ayca Fallou, merci beaucoup, am na solo. Merci beaucoup Fallou.